Mara yi nga xamante ne ñoom ñuy def révélation ne cinquième président Amadou Ba dégg jot nañ ko.
Xanaa déggoo li ma la wax fii, am na ci ñoo xam ne ci mbirum ger ak neexal la ñuy dëkk, li ñuy wax gëmuñu ko. Parce que bi mbirum Ousmane Sonko taree metti depuis 2021 kenn waxul.
Tout à fait.
Maa ngi woon fii toog di wax.
D'accord,
Di wax, di xolal, toog ci plateau bi di wax te rawuma ci dara.
Tout à
Bu mu demee nag ba sëmbaxloo bi bari, nga mbir boo gisee mu xaw a jaxasoo rek, sëmbaxloo baa bari. Parce que bu sëmbaxloo bari, ku ne ciy dugg ak sa feccin ak nooy dalee say fecc. Ku nekk ñemee dugg di wax, mais ba may dal di wax fii ci mbirum Ousmane Sonko, kenn waxu. Depuis 2021 maa ngi rukk fii di ko dëbb ba mu nooy. Boobu kenn waxul.
D'accord.
Abdou Khadre, yow xam nga li may wax bu baax.
Waaw. Waaw. Tout à fait, waaw.
Xam nga tubaab lu mu bëgg preuve la bëgg. Maa gis, maa ci teg sama loxo, maa ci teg sama tànk, maa ci teg sama, ñëpp ñu ngi koy gis ci internet bi may wax li may wax.
D'accord.
Kon am na ci loo xam ne bu demee ba mu metti rek, waxandoo bi day bëri. Mi ngi mel ni Coupe d'Afrique yi passé rek ak Coupe du monde yi.
Waaw.
Ku nekk di waxee boor, sëmbaxloo bi. Yaa ngi dégg, ku ne di waxee boor, ku ci nekk da ngay mel ni ku yor carte rek di battre.
Sumbaxlee, tout à fait.
Bii gañ, bi perte, fii step.
D'accord. D'accord, fii set moment nañ ñëwaat foofu, xaaju jël ku nekk ci appel bi. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Kon dugg.
Xam naa réseau bi moom moo kii moment li may rey mooy toog ci plateau bi dëgg.
Waaw, mais li may wax leer na parce que xam nga am na loo xam ne loo gis preuve la laaj.
Tamit moo ko. D'accord.
Nekk ci bërëb, yàgg fa di prouver, di wax, parce que Macky Sall ne takk rek falu laa ne nguuru benn tànk, nguur bi du dem, nguur bi doxul nii muy doxee narta baax.
D'accord. Waaw.
Te boobu ba tey ci lañ ne xeex, tëj, rey, jàppante.
Jàppante.
Boo ñëwee tey war a manifester la ñu ne doo jaar, ndëgg sërëx yi, coow, tëjante. Depuis boobu ba tey, 2012 ba tey nguur gi ci lañ ne.
D'accord. Macha Allah, maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax, comme ñoom ni ñu génnee du tudd tourné diw mooy doon président. Mais maman, élection yi ñu ngi ciy xaar premier tour, deuxième tour. Diomaye day gagné premier tour, ñi naan dañuy dem deuxième tour. Lan yan leer nga ñu ci ànd buñ ko awalee ci yoon.
Buñ ko awalee yoon, buñ ko awalee yoon.
D'accord.
Déjà rek li ñuy gis benn diaspora.
Maanaam sondage bi. Waaw.
Xoolal, bu ñu defee benn sondage diaspora, dinañ xam ne tey régime bii nii muy, xam nga Amadou Ba ku kenn xaarul li, mais li nga xaarul doo ci am yaakaar.
Waaw. Mais instant boo nekk na favori moom Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, may ma, dama ne dama ne Amadou Ba, yow boo toogoon daaw daawaati jéeg ca gannaaw, xam nga Amadou Ba nekk fi woon, nekkul choix.
Waaw.
Kan moo nekkoon premier ministre?
Tout à fait, Macky Sall.
Du Abdallah Boun Dionne.
Waaw.
Kon donc Amadou Ba n'est pas seen numéro 2. Donc am na ci loo xam ne boo koy togg, da nga koy togg ba mu ñor, ñu xam ne yow la, ñu gëm la. Mais tout récemment lu nekk ngay dëgg, ay ñii dañ leen financé, ñii dañ leen jox ay 15 millions, ñii dañ leen jox ay tissu ñu ngi koy sànni ci mbedd yi ak t-shirt yi.
Doguma la bu mu toogee plateau.
Président Macky Sall moom muy prouver, dëggal boppam.
Waaw.
Ñëpp dañu xam ne président Macky Sall dafa am mbooloo, daa taxaw. Nga xolal fas, loo ko bañ-bañ da nga koy nangul mën a dawam.
D'accord.
Lëg loo ko bañ-bañ da nga ko nangul gudd naa gudd na nopp te mën naa daw. Macky Sall xam nañu prouvé woon na, xeex na.
D'accord.
Ousmane Sonko ñëpp xamoon ne prouvé na, xeex na, am na fu mu tolloon ci côté politique. Foofu yëpp trajet boobu yëpp Amadou Ba doxu ko.
D'accord, mais moi waaw.
Xam nga ñun dañoo politique, c'est pas que dañu nekk voyant, dañuy dox ci côté baatin. Xamuñu, man dama politique. Cheikh Dieng ñu ngi koy nuyu de passage.
Très bien, tout à fait.
Tey moom moo nekk ki nga xam ne moo yoroon Jidda Caaroy Kaw, moom moo doon ñu naan laam-laamee, moo gañe mairie Cimbo.
Cimbo, waaw.
Donc man li may wax ci côté politique lu ma maîtriser la.
D'accord.
Nga jàng, am foo toll, xam côté politique, di ko dox, nekk sur le terrain, di dugg di porte à porte, di dem ay réunion politique, bokk la ki nga xam ne xamu ci dara. Lu muy wax la day wax nii di analyse, damaa def politique.
D'accord. D'accord, da nga def politique en tant que baatin bi nga xamante ni mi ngi ci.
Politique naa, dox sur le terrain, dox ci parti Ablaye Wade, di jàppale docteur Cheikh Dieng bu mairie Jidda Caaroy Kaw, yàgg na ko yor ay ati at.
D'accord.
Ñu daw di dugg porte à porte, di dugg di wax ak nit ñi, di réunion politique, ñëpp boo takku benn nekk benn say. Maa ngi nuyu waa Jidda Caaroy Kaw de passage. Li may def nii du lu may àbb wala lu may jéem, dama ko man te xam ko.
D'accord. Kon Diomaye Faye, maman, bi ñu ko tegee ci yoon premier tour, da nga am yaakaar que ne wala li nga gis la moo ko war a gagné.
Du yaakaar, dama ne bu ñu nit xippee bëtam te nangoo xool te nangu dëgg, di nga xam ne Diomaye mën na gagner premier tour.
Waaw. D'accord. D'accord. Yaakaar naa loolu am na solo. Nee naa la mbégte la saa à chaque fois rek bu ñu toogee di waxtaan ak moom mi joxe li nga xamante ni moom mooy ay révélation yu wér te wóor comme ni mu koy waxee. Mais maman, day am fu ñu taxaw mu bëgg ñu waxtaane fa. Naam, gis nañ Ousmane Sonko bi mu génnee def déclaration ne Amadou Ba li nga xamante ni mi ngi koy defee ay campagne ak yooyu, maanaam dafa yaakaar ne li nga xamante mooy élection xaalis la.
Naam sax ba ñu tuddal ko foofu ay milliards, mu toog ci plateau, ñu laaj Amadou Ba ci question bi nga xamante ne nii nee nañ ko: dégg nga lu Ousmane Sonko wax milliards yi, dégg nga lu mu tontu. Am na dem na sax ba ni système bi bi mu ñëwee dañ ciy profité. Wax jooju nag ñu bari ñu ngi koy dagg. Ban jàngat nga am ci wax ji nga xamante ni Amadou Ba wax na ko, comme système bi moom dañ ci gaaw profité? Est-ce que loolu wax la woon bi nga xamante ni Amadou Ba waroon na ko génne ci kàddu?
Waaw, mais waxam rek, ku ñuy jiiñ dënn fekk la nga soccoo yeelu liir kay, yaa xam moom waxam la rek. Wax nag déggin la laaj, ku ko dégg muy wax di nga mën a xam lii muy wax lan moo tax mu wax ko.
D'accord. Kon est ci système bi waaw.
Profito ci système bu toog donc Jëriñoo sa dëkk, jëriñ sa dëkk ko wén.
D'accord.
Parce que nit ñi tam dañoo war a fal ñi nga xam ne seen loxo yi dañoo set. Dañoo fal ñi nga xam ne tam dañoo nekk patriote, bëgg seen réew. Dañoo bëgg tabaxaat réew mi comme yeneen dëkk africain yi ni ñu bëgg tabaxee seen réew.
Dëkk yi, tout à fait.
Mais profito ay système yooyu moom taxul ñuy wax.
Kon est-ce que Ousmane Sonko amul dëgg ci Amadou Ba ak li mu tontu keroog?
Ci lu wér, parce que nee na leen carrément toog naa Amadou, ñu nekk ci impôt yi domaine, mu jël ma ne ko tegal tegal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Donc am na ci loo xam ne ñaar ñi bokk teen ñooy laxasooy goj, ñi xamante dëkk bu yàgg kay. Ousmane Sonko, kenn du ne xam nga dañ naan Ousmane Sonko dafa mën a wax, day weddi, day diffamer, mais Amadou Ba dindiwul loolu.
Waaw. D'accord.
Parce que ne kii Mame Boye Diao, kii Amadou Ba, ñëpp xam nañ ñoom ñett ñi dañoo jegeyoo, parce que ñoo bokkoon benn bërëb ak Jomaay di liggéey ci benn structure muy impôt et domaine, nekk fa ay kilifa tamit, xam li fa nekk, di xam liy dugg ak liy génn.
Ñu liggéey. Tout à fait. D'accord.
Donc ki taxaw ngeen sekk mbir di duggal ak a génne, donc kenn du laam-laamee ndax la muy wax dëgg la wala dëgg, loolu amul sa xaaral ma dem te ñëw.
D'accord. Mais kon maman, kon mënuñoo jàpp que ni est-ce que loolu de erreur de communication en tant que candidat? Ñu bari sax wax que ni moom mooy favori ak Bassirou Diomaye Faye, nga toog ci plateau.
Non, Amadou Ba déjà communication am dafa des.
Waaw, nga ni système bi dama ciy profité.
Parce que boo ko déggee muy wax naan système bi dama ci profité la, da ngay trouver ne lii wax ku bëgg doon président, ku bëgg réew jël ko ak loxoy set.
Waaw. Waaw, mu ngi noonu. Waaw. Waaw.
Donc kenn yaakaarul ci moom mu naan système bi boo ci duggee pour la première fois da ngay profité.
Profité, tout à fait.
Parce que comme li ñëpp di wax rek, milliard liggéeyuñ ko ci benn fan.
Waaw.
Milliard liggéeyuñ ko ci 5 at. Milliard liggéeyuñ ko ci nii nekk ci nguur di liggéey. Milliard nekk impôt et domaine mayewu ko. Milliard am ay puits pétrole moo koy maye. Milliard am ay diamant, ay mine d'or moo koy maye. Kon Sénégal war nañoo seetaat milliards yi lan moo ko andi ak fan la war a jóge.
Dëgg la.
Parce que fii boo muy defee déclaration de patrimoine, sénégalais dañoo war a seet ñi seen loxo yi set. Nañu bàyyi bëgg nguur. Nañu bàyyi bëgg nguur. Déjà Amadou Ba du xale, mag mu ñor xomm la. Dañoo soxla tey koo xamante ni buñ ko tegee muy président mu mën a siggi, mën a wax ak sénégalais yi, mën leen accompagner.
Waaw.
Parce que Afrique au fait ñoo bëgg président bu màgget.
Afrique.
Tey am na benn président africain boo xam ne tey taxaw na, ñu armeem taxaw di ko sargal, mais daa saw ay tànkam.
Ah bon?
Waaw, mais teg nga ci sa bët ci internet bi, taxaw na car saw ay tànkam parce que mënul téye ci màggetaay, mënul téye boppam.
D'accord.
Tey Ali Bongo demoon na benn moment mu taxaw paralysé, taxaw doon président. Nga africain moo bëgg nguur ci màgget. Gis nga nguur kenn du ko ñeet nit tamit, lépp loo koy def def ko ak plein santé ak wér gu yaram.
Tout à fait. Tout à fait.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Am na ci loo xam ne boo amee foo ci toll rek mu leer na say at bari na, même bu dee tubaab xam na lan mooy retraite, mooy dem noppalu ji. Gis ngeen nguur xale moo koy yor, làmb xale moo cay dem. Kon nañu bàyyi xale ñu dem léewaatoo bëre. Ku mën sa morom ñu dem màggeti dem retraite noppal seen bopp, Sénégal jëm kanam.
Bëre, d'accord.